Journal bii di Vox Populi, fële ca Médina, ñaari góor jigéen ñoo doon xeex.
Lu ñaaw a ñaaw la loolu, kon boo ko dégg sax boo sañoon doo fa dëkkati.
Li leen jotele nag mooy mbaraan mi. Ñaari góor jigéen ñi nag, kenn ki mi ngi tudd Mamadou Fall, ka ca des di Sidi Sow. Seen diggante war na toll ci 2 at. Loolee tax ñu nekk fii ci Médina rue 22. Borom kër gi nag, mbir munu mel ko bi mu déggee ne fii la amee ci Médina, mi ngi koy naqarlu.
Moo ko déggee naqari na ma lool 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 lool. Dama ko déggaatugul nag ba mu gën naa leer, mais li ma jot a dégg ci rajo bi daal neexuma, ndax ci journal bi rek laa ko dégg tey ci suba.
Amadou Diaw tam dëkk fii ci rue 22, ay atam war a ëpp 60 at, moom mi ngi koy naqarlu.
Rafetul, doomu jullit sax moo dul def lii, ndax ñaaw na ci ñun, ndax fii réewu jullit la. Am na yoo xam ne ñaaw na, suñ koy def nañ ko defee ci àll ba, ndax ñun duñu ay nasaraan, mënuñu sol ay mbubbu jàmbur nag. Suñ ko fi buggee instauré tamit dañuy indil problème mu àddina rek, ndax gëmuñu ko.
Lu soriwul dara tam ñu doxantu ci benn boutique, kii moom mooy Bàcci Kan ko fekk mu tiim kaaminu alxuraan di jàng. Mbir mu nu mel nag moom nee na ëpp na sax mu koy dégg ci ay noppam.
Doo jàng ni alxuraan.
Barke alxuraan ji ma ci maa ngi koy doog a dégg nii. Yàlla bu ma ko dégg dégg sax ëpp na, wóor na Yàlla, te ni ma ko waxee ne sax Yàlla xam ne ma tiit sax.
Ñaari góor jigéen yi nga xam ne dañ doon xeex fii ci diwaanu Médina, mbir mu nu mel nag neexut waa koñ bi, waaye tam ñi ngi naqarlu doole bi nga xamante ni am nañ ko ci réew mi, ba nga xam ne bu fekkee ne tam dañuy def mbirum góor jigéen, benn daan du leen ci fekk.
Mu ngoog Ousmane ña ngi ci reportage boobule. Vice président bu ONG Jamra moom jàpp ne loi bi ñu rek war a bay xel dëgg-dëgg mooy yoon wi nga xam ne suñu borom moo ko rek daal di taxawal, waaye beneen loi boo xam ne bii méngoot ak loi suñu borom rek xamal ne ay caaxaan la. Te fi ñu toll nii ñooñu lay di rek daal di def loo xam ne lii méngoot ak li nga xam ne mooy suñu diine, war nañ leen daal di wéy di leen daal di xeex. Mame Matar Gueye ñu tellu ko ci jokkoom ak Awa Mimi Seck Ndiaye.
Su doomu aadama di toroxal boppam ak di kasaraal boppam, ah là dafay violer la loi de Dieu. Nit ki bu la Yàlla bindee ne la diw, nga ne ko la bayk, mu ne la bind naa la nga nekk góor, nga ne ko maa lànk, di jëb di am comportement bu safaanoo ak loola, c'est une violation de la loi divine. Moo tax ñun toujours ñuy xuloog droit de l'homme si naan non, c'est la liberté d'orientation sexuelle. Ban orientation? Kooku déviance sexuelle la, au même titre que la zoophilie, mooy ñuy tëdd ak ay mala, au même titre que la nécrophilie, ñuy tëdd ak néew, au même titre que góor buy tëdd ak góor. Yooyu yëpp Yàlla rëbb na ko. Boo xoolee ci alxuraan am na 18 fatwa xam ne suñu borom rëbb na jigéen buy tëdd ak jigéen wala góor buy tëdd ak góor. Boo demee ci suñu mbokku chrétien yi, ci téere bi Yàlla jaarale ci yoon Yàlla Insa, ñu di ko wax Jésus Christ, ci rubrique bu ñuy wax Lévitique, suñu borom nee na coucher avec un homme comme on couche avec une femme est une abomination. Kon nag diine yëpp dàq nañ ko. Waaw, dégradation des mœurs bi nag coow jibaat tax musiba bi am fii ci Médina daf ñuy fàttali ne rek la Jamra daan tàmm di wax, ñu naa Jamra de exagéré rek, kon xam nañ ne c'est une réalité. Ndekete ñaari góor yooyu ñu ngi xëy di gontu bokk benn néeg, mel ni daal sëy bu bees, góor ak jigéen. Alors moo tax nag ñun ñu jàpp ne combat bi warul nekk combat Jamra rek, combat ñëpp la war a doon. Bu kenn wax ne rek man defuma, sama doom deful, kon sama yoon, déedéet, loolu génneew la ci de. Suñu borom wax na ci alxuraan ne wattaqu fitnatan, nee na na ngeen moytu sama mbugal boo xam ne su ma koy dóor ci seen kaw du yem rek ci bopp ña ma tooñ. Bu ko weddi nag na nga laaj le peuple de Uhud. Ñooñu gis nga du ñëpp ñoo doon def yu bon yooyu, waaye ba leen Yàlla di duma dafa boole ña doon def ak ña deful.
Ngoog mu nekkoon vice président bu ONG Jamra Mame Makhtar Gueye mi daal di jàppale rek dereti bopp du may mag. Rewmi FM ngeen di déglu xibaaru suba gi, ngeen 10 minutes cinquième boor ci 7 waxtu ñu wéyandi.